Mbokku site internet Suñu Live TV, nuyu waat nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek ak communiqué bu gouverneur bu région bu Ziguinchor daal di génne rek ni ki tey jii rek ngir dem baak dikk ba gën koo ñongal, ginnaaw nag coow li ñu nemmeeku woon ni ki alxames bi ñu génn rek ci manifestation yi ba si li nga xamante ne nag moom mooy sécurité bi daal di tàggatémbe bu baax a baax, tax ba ki nga xamante ne nag moom mooy gouverneur ba daal di génnee ab arrêté rek ngir voyager. Ñu ngi koy amal bu 7 heures jotee ci suba jàpp 18 heures, maanaam 6 heures ci ngoon, ci ko côté fi nga xamante ne nag moom mooy Bignona ak Seleti. Bu 8 heures jotee ba jàpp 16 heures, dinañ dem ci route départementale bi côté Diouloulou ba Kafountine. Voyage dinañ ko amal 8 heures bu jotee ba 4 heures ci ngoon. Waaye tamit ngir rek jàmm mën a dellusiwaat ci boobule dëkk rek ak gën a veillé bu baax ci kaaraange askan wi, tax nag mu indi ab notification ci wàllu dem bekk dikk bi. Mu ngi bind boobule décret nag niki tey ji rek, yemook 6 fan ci weeru juin 2023. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen jotaay xibaar.